الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مفتاح النصر في الدعاء ليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen di siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal suñu boroom guddal aw fanam lool, wéral ay cëram.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal tamit Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène, di ko ñaanal suñu boroom guddal aw fanam. Ñaanal bu baax boroom barab bi muy Serigne Abdou Sourang, ñu di ko ñaanal bu baax suñu boroom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram.
Amiin yaa rabbi.
Di fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Diène ci waxtaane guddi gu tedd gi nga xamante ni si moom la ñu fas yéene jubali fii ak fan. Ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yóbbuñ ci ak jàmm. Xam naa ngir ñu bañ a guddal rek, dañuy jox Serigne Cheikh Diène al oustaz, bu ko defee mu def am nuyoo, ñu doog a ànd ak yéen ci waxtaan wi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي الوالي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر، معظما لشأنها في الدهر حتى غدت خيرا من ألف الشهر. Mbokki julli di tedd yi, ginnaaw benn sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara fu ngeen mën a nekk di teewlu kàddu ak di ko seetaan. Di jaar ci nuyoo ak ziyaar bi Sëriñ Gora mi nga xam ni moom leen fas yéene dalal, moo ñu fas yéene dalal ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni mu ngi aju jëm ci guddik Laylatul Xadar, nekk guddi gu màgg, guddi gu rëy, guddi goo xam ni jullit bu nekk war na koo xaroo, war koo waajal. Sëriñ Gora, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh al Oustaz. Xam naa ngir jëkkante ak waxtu wi rek, ci ak tënk, li ma lay njëkk a laaj mooy lan mooy Laylatul Xadar, maanaam Laylatul Xadar mooy lan? Loolu laa bëgg indi ma ci ak leeral.
Alhamdulillah, ginnaaw bin dollee sant Yàlla bu baax ñu taw fii xal weeru kooru màgg wi nga xam ni weeru ngëneel la, weeru yiw la, weeru barke la, weeru njéggal la, weeru tëbb ay may la, weeru dolleeku ay ngëneel la. Weeru màgg bi nga xam ne ci lañuy suñu borom baaxee guddi gu màgg gi di guddik Laylatul Xadr, ni ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi di waxe ci téeréem ba: yaa shahr rabbin karimin fiika shaada lana bi laylatul xadri saatil fadli wa ragadi. Muy guddi gu màgg goo xam ne Yàlla mi ngi ko dëxëñ ci guddik ci weeru koor. Sëriñ Gora, guddik Laylatul Xadar guddi la gu màgg goo xam ne bu bëggee xam ngëneelam dañuy dellu ci Alxuraanul Karim, muy téere borom bu màgg bi nga xam ni moom la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jox ko aw xeetam, mu nekk suñu delluwaay bi gën a wér, bi gën a màgg. Alxuraanul Karim moo ñuy leeral lan mooy guddik Laylatul Xadr, lan mooy ngëneeli guddik Laylatul Xadr. Doy na sëkk li ci alxuraan njëkk a tudd, muy nee na guddi la gu màgg, guddi la gu màgg goo xam ni Yàlla nee na ci alxuraan ci la wàcce Alxuraanul Karim. Kon alxuraan ni mu màgg, ni mu rëy, Yàlla nee na ci sootul xadri: inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Ñi ngi wàcce ñun Yàlla alxuraan ci guddik Laylatul Xadr. Kon doy na sëkk ngëneel ñu ni guddik Laylatul Xadr ci la sun borom wàcce Alxuraanul Karim. Loolu nag buñ delloo ci tafasir yi, muy borom xam-xam yi sara Alxuraanul Karim, Wax na ni alxuraan dafa wàcc ay yooni yoon étape. Bu njëkk bi muy bàyyee ko fa suñ boroom ñëw ci asamaan baytul xizza, muy wàcc bi nga xam ci la lépp ñëwandoo wàcc foofu. Beneen wàcc bi mooy bàyyee ko ci asamaan di ñëw nag par aaya par saar, kem ni xew-xew yi tolloo ak ni ko xew-xew yi laaje, situation yi tolloo. Muy wàcc aaya di xamal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim ci war a def, lim ci war a doxale, liñ koy laaj mu war koo tontu, mu nekk ñaareelu wàcc bi. Waaye daal suñu boroom nee na ci alquranul karim: inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Kon guddi la gu màgg goo xam ne Yàlla nee na ci leen wàcce alquranul karim. Guddig laylatul xadr guddi la gu màgg. Alquran nee na ba tey guddi la goo xam ni bu ñëwee malaaka dañuy wàcc ci suuf ci jullit yi, di leen nuyu, di leen ñaanal xatta matla'il fajr, xatta matla'il fajr. Malaaka dañuy wàcc di ñaanal jullit ñi, di leen nuyu ba keroog fajar di fenk. Te malaaka yi sax dañuy ànd ak seen seef, seen njiit, muy aminul waxyi di Jibril alayhi salaam, muy wa ruuxu fiiha, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiiha bi isni rabbihim min kulli amri, salaamun hiya hatta matlahil fajri. Loolu itam bu delloo ci borom xam-xam yi sara alxuraan danañ ko leeral bu baax a baax. Muy malaaka yi dañuy wàcc, képp kun fekk ngay julli ak def lu baax, ñu di la nuyu, di la ñaanal. Boo ñaanee ñu naan amiin, te malaaka fu mu waxee amiin Yàlla nangu ñaan gi. Te kon dañuy ànd ak seen seef muy aminul waxyi, muy Jibril alayhi salaam. Lépp mi ngi amee ci guddig laylatul xadr, mu nekk guddi gu màgg a màgg. Kon daal bu doon tënk ci yépp tënk ngi njëkkandi waxtu yi ak point yi ñu war a waxtaane, dañuy wax ni guddi laylatul xadr guddi gu màgg la goo xam ni alxuraan nee na, suñ borom nee na ci la wàcc alxuraanul karim, muy téere bi gën a màgg. Guddi la goo xam ni suñ borom nee na bu ñëwee malaaka dañuy wàcc ànd ak seen seef Jibril alayhi salaam ba keroog fajar di fenk, ñuy nuyu jullit yi, di leen ñaanal, di wax amin. Te malaaka ku mu ñaanal wax amin, Yàlla daan nangu ak ñaanam. Kon guddi la gu màgg a màgg, sëñ Gora.
Alhamdulilah, leeral yi am na solo lool, sëriñ Cheikh al Oustaz. Xam naa ñu jàll ci deuxième question bi rek. Ñu gis ni guddi googu mel na ni boroom xam-xam yi indi nañ ci ak wuute, ñi jàppe ko nii, ñi jàppe ko ci fukki fan yu njëkk yi, ci fukki fan yu ñaareel yi, am ñu wax ni mi ngi mujj. Wuuteeg boroom xam-xam yooyu daal bëgg nañ nga indi ci ak leeral tuuti.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci laaj bi am solo boobu. Xam naa laaj boobu sax ñu bari danañ ko laaj ci seen xel naan lan moo waral wuute gi di am, ñiy jàpp bis bii, ñi jàpp bis bii. Waaye loolu liñ ci dalal xelu kenn ku nekk mooy yërmande Yàlla moo yaatu, yërmande Yàlla moo yaatu. Te incha allah danañ ci indi ay tegtal yu bari yow xam ni danañ ko ci xamee. Ndax Yàlla ay ngëneelam da koy jagleel bis, di ko jagleel waxtu, di ko jagleel weer, di ko jagleel jamono. Comme ni nga xam ni ci la ni la jagleel weer wi gën, ñu gën koo xam muy weeru koor ak weeru mawlid, weeru guddik yon, weeru juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weer yi gën ci at mi. Ni nga xamee ni bisu àjjuma mooy saydul ayaam, mooy bis bi gën ci bis yi. Ni nga xamee ni itam am na waxtu woo xam ne ci àjjuma mooy waxtu wi gën ci waxtu wi, xam ne lépp lu ci waay ñaan suñu borom dana ko nangu. Waaye yooyu yëpp yu bari suñu borom da koy nëbbu ngir bëgg jaam bi góorgóorlu nattale, góorgóorlu ci waxtu yi ngir daje ak ngëneel la. Moo tax lu bari suñu borom da koy nëbbu ngir yërmandeem. Kon nag loolu lay feeñaat bu baax a baax ci wuute gi am ci gën guddi mooy guddik laylatul xadr. Te wuute boobu nag mënoon koo delloo ni lu yàgg la, tàmbale ko ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na saxaaba yoo xam ni dañoo jàpp ni guddik laylatul xadr mi ngi nekk guddik 27. Ku mel ni Ibnu Abbas moom loolu la jàpp, te mi ngi ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am yeneen saxaaba yoo xam ni dañoo jàpp ni guddik laylatul xadr mi ngi nekk 25. Am yeneen saxaaba yoo xam ne dañoo jàpp ni guddik laylatul xadr mi ngi nekk 23. Am yeneen saxaaba yoo xam ne dañoo jàpp ni guddik laylatul xadr mi ngi nekk 21. Ba ci sax am na saxaaba yoo xam ni dañoo jàpp ni guddik laylatul xadr mi ngi nekk ci fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar. Ca lan waxe sax ñoom ni mooy guddi ga nga xam ni ban xëyee ca la xeexu Badar am, muy guddi ga nga xam ni muy 17, xam ni mooy bisu Badar ba, ban xëyee ca la xeexu Badar ba am. Am na saxaaba yi wax lool. Kon loolu lépp ay wax la yoo xam ni mën nañ koo delloo ci saxaabatul kiram. Benn bu ne am na cëslaay boo xam ni bañ a guddal moo tee moo tax ñu tudd yax ba ca arab. Waaye loolu lépp mën nañ cee dégg la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax mus naa wax ni mus naa génn jëm ci saxaaba yi ni leen dan maa xamaloon guddik laylatul xadr, ma bëgg leen ko wax, waaye ba ma génnee gis diw ak diw jàppante, maanaam juyoo ci ay kàddu, ci laa ko fàttee, ci la ma ko fàtteloo. Kon gis nga ngeen lay feeñaat foofu bu baax a baax. Naka noonu tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni kuy nattale, kuy làmb guddik laylatul xadr, nanga ko làmb ci guddik 27. Loolu ay xadis la yoo xam ni mën nañ koo sukkandikoo ci ni ñuy làmbe ak ni ñuy nattalee guddik laylatul xadr. Moo tax sax am na xadis boo xam ne danañ ci ñëw, muy suñu yaaju tedd ja Sayyidatuna Aïcha, ba mu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu ma yaakaaree ni, bu ma jàppee ni, bu ma nattalee ni tey jii mooy guddik laylatul xadr. Kon gis nga waxin bi, kon day moom ba léegi njortu ak lu njortu lay rafet, day rafet njortu di yaakaar ni tey la, waaye nekkul lu mu wóolu lu mën a waat. Kon loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ma yaakaaree ni, bu ma jàppee ni tey jii la guddik laylatul xadr, lan laa ci war a jàng? Loolu la na ci ñëwaat insha Allah, la ko Yonent bi digal sallallahu alayhi wasallam ci li mu war a jàng bu neet bu jàppee ni tey la guddik laylatul xadr. Waaye loolu lépp liñ ci dégg moo di kon am na beneen xadis boo xam ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni na ngeen ko xool ci fan yu tool yi, mooy yi ma limoon, na ngeen ko xool ci fukki fan yu mujj yi. Te fan yu tool yi wax naa ko mooy 21, 23, 25, 27 ba ci 29. Loolu lépp ay wuute la yoo xam ni boroom xam-xam yi andi nañ ko, waaye lépp nag ngir jaam bi farlu bu baax, rawatina ci fukki fan yu mujj yi. Ndax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yu mujj yi ñëwee ci weeru koor da daan gën a farlu bu baax ci jaamu Yàlla. Weeru koor da daan dolli ak jaamu Yàllaam, waaye da daan gën a farlooti nag ci fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yu mujj bu ñëwee, ahya layla, day guddal, day dundal guddi yi, yee ay ñoñam, takk biiram, lépp ngir jaamu Yàlla, dàkk ngërëmul Yàlla ci fukki fan yu mujj yi. Kon daal wuute gi mën naa am, waaye li ci am solo dëgg-dëgg mooy kenn ku ne rafet njort bu baax a baax. Te la ëpp solo nag moo di guddi gu ñëw rek ci fukki fan yu mujj yi mu jàpp ni guddi gi mooy guddik laylatul xadr, ndax wax yi gën a dëgërloo mooy du génn fukki fan yu mujj yi. Doon def foofu am na lu fi war a leeral loo xam ni ay abyaat la, ay bayit yoo xam ni ñi ngi ko jële ci, ñi ngi koy askanale ci Serigne Touba mu baax mi. Nee nañ Serigne Touba moo ko bind, yoo xam da ciy leeral nin war a jàppe wala nin war a jàppe ni tey la guddik laylatul xadr. Bayit yooyu ku dem ci adiyatu sana, téere ban tudde ñaani at mi, danga ko ca fekk ak yeneen téere. Nee nañ Serigne Touba moo ko wax, donte am na ñeneen ñu wax sax kenn ci ak njabootam moom moo wax bayit yooyu. Waaye lu ca mën a am, bayit yooya fam ko tàmbalee nee na lii ñi ngi ko jële ci boroom xam-xam yi. Doonaka yaaman laylatul xadri taruum nazman ata biha xaka ahlul ulum. Yow miy wër di jàpp di nattale bëgg a daje guddik laylatul xadr, maa ngi lay jox aw woy woo xam ne dama ciy leeral weeru koor bis bu mu feeñee nga jàpp ni guddi gi la war a tombeel moom guddik laylatul xadr. Lii nag maa ngi ko jële ci ahlul ulum, boroom xam-xam yi. Kon dalay delluwaat ca li boroom xam-xam yi waxoon ñani guddik 17.
Delloowaat la ca ña waxoon ni guddik 21. Delloowaat la ca ña waxoon ni guddik 23. Delloowaat la ca ña waxoon ni guddik 25. Delloowaat la ca ña wax ni guddik 27. Delloowaat la ca ñi nga xam ni dañoo wax ni guddik 20 fan la ak juróom ñeent. Moo tax bayit wa bayit yi day gudd, waaye mën naa koo tënk rek ci bayit wa nga xam ne moo ko tënk, muy lagazun niyatun saxakun rayaz xakajun jukkatun saakun mayaz. Bayit woowu moo tënk mboolem bayit yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na moo ko wax. Lagazun mooy lan? Nee na weer bu feeñee guddik dimanche, kon laylatul xadr mi nga tombeek guddik 27. Niyatun mooy lan? Nee na weer bu feeñee, weer bi bu feeñee guddik altine, laylatul xadr mi ngi tombeek guddik 29, 19e jour bi, nuit bi. Saxakun mooy lan? Nee na weer bi, weeru koor bu feeñee guddik talaata, kon guddik laylatul xadr mi ngi tombeek 25, 25 lay tombeel. Rayezun mooy lan? Nee na guddik weeru, guddik maanaam weeru koor bu feeñee guddik àllarba, laylatul xadr mi ngi tombeek 17. Xakajun mooy lan? Nee na weeru koor bu feeñee guddik alxemes, kon guddik laylatul xadr mi ngi tombeek 23. Shokatun mooy lan? Jukkatun mooy lan? Moo di weeru koor bu feeñee guddik àjjuma, kon laylatul xadr mi ngi tombeek 29 ci weeru koor. Saakun mooy lan? Mooy weeru koor bu feeñee guddik samedi, kon guddik laylatul xadr mi ngi tombeek 21. Kon lii andi nañ ko ay bayit yoo xam ne na Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Ku dellu ci téere Adiatu Sana danga ko ca fekk ak yeneen téere, donte am ñu wax ne kenn ci ak njabootu moo ko bind, ak yeneen xissa yoo xam ne dañuy bañ a guddal, yoo xam ne wax nañ ni ñi waa Mbusoobe ñoom ñi ngi màggal guddik 27 te ci Sëriñ Tuubaa lañ ko jële. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon daal lépp solo mooy nan ko làmbu ci mboolem guddi yi nekk ci weeru koor, rawatina fukk yu mujj yi, ndax Yàlla ñu daje ak ngëneel lu màgg li nga xam ne Yàlla dëxëñ na ko ci weeru, dëxëñ na ko ci guddik laylatul xadr gi nga xam ne moo gën junni weer.
Alhamdulilah Sëriñ Cheikh, leeral yi am na solo lool. Léegi mu mel ni dikkal nga ma kon ci lan mooy laylatul xadar, dikkal ma ci wuute gi nga xam ni nu la ci borom xam-xam yi di wuute, dikkal ma ci bayit yi nga xamante ni si Sëriñ Tuubaa mu baax mi def na ko ci, donte am na ay wuute. Kon Sëriñ Cheikh al Oustaz, su ma bëgg nga dikkal ma fi léegi mooy ndax guddi googu moom bu dikkee dañ koy yemale ak guddi yi nga xamante ne moo jàll rek, donte weer wi yëpp a daje, wala am na neen noo xam ni warees na ko gën a fonk guddi gi daal ngir ci diggante màggal ko ak yi demee noonu daal? Bëgg naa nga dikkal ma ci loolu.
Waaw, jërëjëf. Xam naa li ma ci bëggoon a dolli moo di mboolem bis sin wax ni moom la guddi gi di dajeel, mi ngi dajeeg lim yin wax yépp nag, mi ngi dajeeg guddik àjjuma lay dajeel. Lim yin wax yépp génnul benn génn ci guddik àjjuma, maanaam yépp guddik àjjuma lay tombeel incha allah. Moo xam ñi wax 21 wala 17 wala 13 wala 15 wala 17 wala 29, ñépp guddik àjjuma lay tombeel incha allah.